Dem na. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki réew mi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di jaale waa réew mépp ci jàmbaar ji fi bàyyeekoo, muy maître Khoureychi Ba mi nga xam ne wax dëgg Yàlla nit la woon koo xam ne métier mi mu doon def, muy métier avocat, man gëm naa ne da ci doon jaamu Yàlla, ndax maître Khoureychi ñi ñàkk, ñi nga xam ne yoruñu sax, ñooñu la gën a sawar ñi nga xam ne yor nañ. Maître Khoureychi day taxaw nit ba kooku génn te du ko xam ci aadama, du ko xam ci awa, du xam yi baayam, du xam yaayam, du xam benn famem, ndax li waj illaahi. Maître Khoureychi mooy nit koo xam ne man sama bopp, biñ ma joxee convocation cybercriminalité, maître Khoureychi moo nekkoon sama avocat, te mosuñoo gisante, mosuñoo déggante. Loolu nag da ko doon def ngir Yàlla, da ko doon def ngir jullit ak mbokkam. Maître Khoureychi nit la koo xam ne sénégalais yépp mën nañ seere, benn seere la am ci réew mi, mooy bàyyi fu benn way bu ñaaw. Nit la koo xam ne li ko suñ borom dénkoon, mi ngi koon bokk ak jullit ñëpp, mi ngi koon bokk ak sénégalais yépp, muy xam-xam bi nga xam ne moo doon xam-xamu avocat bi nga xam ne am na avocat yoo xam ne boo leen consulté, li ñu la njëkk a wax mooy dossier bi bala ma see dugg dañ may jox nangam, nii laa koy defee. Mais maître Khoureychi, boo ñëwee expliqué ko ba ne ko kii de ay waajuram yoru ñu dul jëlee avocat wala nii, billaahi wal kitaab yi yor ngay eggale wax ji, day taal otoom dem ba fi détenu bi nekk, mu toog wax ak moom, te liñ ci war a def lépp dana ko ci def, billaahi wal kitaab yi. Te boo génnee boobu ngeen di noppante noppee gisaay kooku. Kon kooku nit la koo xam ne yaakaar naa Sénégal yépp a ñàkk. Di ñaan suñu boroom ak weeru koor wi mu fi jógee, Yàlla bu mu dajeeg dara lu ko jaaxal ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na réccu li mu doon def ci àddina, te fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii, barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko suñu borom teeroo jannatu firdawsi. Maître Khoureychi nit la koo xam ne sénégalais yëpp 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 mën nañoo seede lii may seede. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Te nag am nañ ci yaakaar ndax weeru koor wi mu fi jógee, te nit la woon koo xam ne billaahi man sama bopp laay waxal. Maître Khoureychi bi ma amee problème laa koy doog a xam kese kese. Beneen yoon bi woowaat naa ko fi, maa ngi koy jaale nag Diop Taïf mi nga xam ne moo ma boole woon ak moom, di wax ne Yàlla na seen ñaan gi yàgg ci seen loxo, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg leen loxo ban aw tànki fa seen waajur jaaroon. Maître Khoureychi Ba, kenn rëccuwut lu mu la doon xamee, ñi la xam ñëpp, te maanaam it ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante ak yow, kenn rëccuwu ko ci. Te man de gëm naa ne personnellement yaakaar naa nii ñoo la ameel àq, waaye amee loo kenn àq. Kon nag Yàlla na suñu borom xaare àjjana te jéggal la, barke Seydina Muhammad. Dem nga daal, waaye bàyyi nga fi jaaxle gu mag a mag a mag a mag, ndax bàyyi yeeg jirim yi nga xam ne ak néew doole yi nga xam ne yaa ngi doon taxaw ci sa xam-xam ak sa alal. Wax dëgg Yàlla de, xanaa delloo gën a delloo wékk suñu borom rek, waaye daal doy na waar lool. Jàmbaar daal dem na, nit ku baax dem na.
Na solo di ko jaale njabootam, rawatina doomam Xalifa rappeur, nga xam ne ku miin kër gi la. Xalifa rappeur, ñu ngi lay jaale sa wéjur, ñu ngi la koy jaale seen njaboot gi yépp. Fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii nga xamante ni moom la jógee. Di ko jaale njiitum réew mi. Di ko jaale premier ministre.
Waaw, seen xarit la de.
Waaw, vraiment.
Defaan na fu ne.
Man.
Avocat bi di maître Cheikh Khoureychi Ba moo faatu ci mercredi bi fële ca Istanbul, ca Turquie. Moom maître Cheikh Khoureychi Ba nekkoon na ko ñu ràññee lool ngir engagement bi mu amoon ci wàllu justice ak droit de la défense. Jot naa impliqué wu tamit ci ay affaires juridiques yu siiw lool ci biir réew mi. Président Bassirou Diomaye Faye rendre na ko hommage ci parcours bu remarquable ak engagement bi mu àndaloon pour défendre droit ak di promouvoir débat public.
Salaamaaleykum. Dañuy jiital nag naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di wax ne Sénégal ñàkk na nit koo xamante ni nii nit ku bëggoon réew mi, nit ku nangu woon a taxaw pour défendre intérêt Sénégal, nit koo xamante ni nii da doon xeex injustice. Képp ku ñu tooñ ak foo mën di nekk, dina la fa fekk mu défendre la. Man ma bokk si ñu ko xam bien avant 2017, 2018, mais à chaque fois bu ñu jàppee, dafay bàyyi lépp lu mu doon def, ñëw ngir taxawuñu. Maître Khoureychi Ba day ñëw di la défendre en tant que avocat, ba pare di yëkkati xaalisam di la ko jox. Te ñun ñi daan ñi nga xam ne dañu daan défendre, ñu daan nekk ci biir commissariat yi, nekk en garde à vue, danaan dem jënd lekk ñëw indil ñu pour ñu lekk, jënd naan indil ñu pour ñu naan, ba pare bu ñuy ñibbi nga xam ne bàyyi nañ ñu, mu yëkkati xaalisam jox ñu ngir ñu paas. Mais nag mu nekk nit koo xamante ni nii métier avocat def ko woon ngir xaalis, mais da ko doon def ngir jaamu Yàlla. Mooy ndax jaamu Yàlla mënul paase dossier boo xam ne war nga ci am xaalis bu bari, nga koy def te Yàlla rekk tax. Yenn saa ñu jàpp nit, nga woo ko, wax ko ko ne ko: "Ah, diw kat sonn na, ay mbokkam sonn nañu, ay mbokkam amuñu luñ jëlee avocat." Mu engagé dossier bi, ñëw défendre kooku noonu, def ko ngir Yàlla te Yàlla rekk tax, ba kooku génn ci prison bi.
Te sax xëy na du la xam, xëy na boobu ngeen di mujjee déggante wala moom ngeen di mujjee gisante. Kon tey Sénégal ki mu perte nii, dañ naan perte na nit koo xamante nit ku am valeur, parce que dama naan boo ma doon laaj nit ki gën a am valeur, dama naan bokk na si moom kat. Moo jëfee hadiis bi Yonent bi doon wax naan bëgg sa réew si jaamu Yàlla la bokk. Mooy lépp lu mu doon def, réewam la si doon jiital. Waaye Maître Khoureychi Ba nekkul koo xamante ni nii si année yi passé rek la dugg si combat bi, mais bu ñu fàttalikoo même jamono yi Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, jamono boobu lañ ko commencé woon a tëj li nga xam ne moom mooy si prison bi, ndax nekkoon na directeur publication bu benn journaux ñu ko doon wax naan Soppi, nga xam ne da doon xeex bu ko defee gars yi trafic bu ñu doon trafiqué résultat élection yi, moom loolu la doon bañ, mu doon génne les bonnes informations. Taxoon ñu jàppoon ko jamono yi Abdou Diouf, tëj ko si kaso bi, waaye teewul mu continuer. Tey bokk na si ñi nga xamante ni nii am nañ plus de 30 ans d'expérience ci barreau bi, maanaam si métier avocat mi, mais toujours amul si dara lu ñàkk fayda loo xam ne di nga ko si dégg. Ñëpp même kàddu bi la ñuy seere si moom, mooy nit ku baax la woon, nit ku yiw la woon, nit ku fonkoon droit la woon, nit koo xam ne li mu doon def da ko doon def jublu si jaamu Yàlla. Xëy na sax témoignage si boo continuer du àgg, ndax li ma séqoon ak moom, li ma dundoon ak moom, waaye ñi ngi koy ñaanal Borom bi xaare ko àjjana yi gën a kawe, yërëm ko, te njabootam suñu Borom may leen xolu muñ. Jaa ngeen jëf, na ko ñëpp ñaanal.
Oh, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ngi nii, yéen a ngi gis. Lii rek war na leen yee, lii rek war naa tax ngeen delloo seen xel ci Yàlla. Jàmbaar ku bëgg réewam, ku xeexal réewam, koo xamante ne def na lu ne ci réewam, muy lu baax ak lu jub. Mu ngi nii, moom laa taal léegi sama live, ma gis ni ko fiy tàggee. Est-ce que xam ngeen ne li yóbbu nit ñu baax ñi, da ngeen yaakaar ne da leen fi bàyyi? Déedéet. Defaraat leen seen toogaay, ngeen tari suratul muñ, te ngeen dellu ci Yàlla, tuub seeni bàkkaar. Lu fi waay jëloon te moomoo ko, delloo ko, nga xam ne waa réew mee ko moom. Te bu réew mi baaxee, yow nga jot ci sa wàll, sa njaboot jot ci, say sët jot ci. Mais man na may rinki ay milliards di teg, na ma dajale ay milliards di teg, milliards yoo xamante ne booy dee lu dul 7 mètre pérékan, 3700 francs et 800 francs du la topp. Bu baree ba bari ñu tegale ci butéelu parfum ak zam-zam, loolu lay topp ak pusoog wëñ, ñu yeew la ba nga ne kodd. Milliards yooyu yëpp fan lay mujjee? Day naax saay. Ay waay, am leen tuuti jom, am leen tuuti ngor, sédd leen ne dee day taxaw, sédd leen ne Yàlla rek a fi ne, sédd leen ne Yàlla doomi aadama yi Yàllaa leen gën a bëgg. Doomi jàmbur yi ngeen jël boom leen, yàq seen àdduna. Yàlla suñu Borom moom mi gën te nga xamante ne moom rek moo mën ci jaamam, moom moo leen sàkk ba pare nag wàccee leen ci àdduna bi. Ngeen ne déedéet, ñii duñu dund la ñu war a dundee ñoom ak seen famille, man rek maa koy dundee. Firnde baa ngi nii, Farba Ngom ba tey bàyyiwul, ba tey mu ngi gën a teg ay milliards di teg naan na génn fi mu ne. Pourtant amaana bu toogoon na mu waroon toogee, ànd ak réew mi na mu war a ànd ak ñoom, tey du dund lii muy dund. Mais gis nga foqale ak gàtt xel ak ñàkk xam ne Yàlla moo existé, Yàlla rek kay joxe, Yàlla rek kay maye, Yàlla rek kay xañe. Bu ñu gëmoon Yàlla, xam ne nguur Yàllaa koy joxe te Yàllaa koy teggi, moo koy jox ko ko sóob, kon tey duñu dund lii. Waaw, mais nag bu ñu nekkee gëma dinañ Yàlla ba ñu toll fii, mais dañu doon ay gor, nañu jël li réew mi moom, ñu delloo ko ci réew mi. Pourtant bi président Diomaye toogee la leen ne kull koo xamante ne rek yor nga alalu réew mi, ñëwal ci sutura nga delloo ko. Xanaa yéen a ko sekk ak ay gor ak ay garmi, yéen a ko sekk ak ay jàmbaar ñoo xamante ne la ñu yéene seen bopp, yéene ko réew mi, moom lañ leen yéene. Yéen lan ngeen ñu yéene woon? Kaso, armeel ya, hôpital. Boo reetaanee sax ñu dugal la ci kaso bi, boo reetaanee sax ñu jiiñ la terroriste, force occulte, association des malfaiteurs. Lu ne wax ngeen ñu ko ci réew mi. Mais ana dignité, ana ngor? Mais ana ngor gi leen président Ousmane Sonko jaay ak njabootam? Ana dignité bi leen président Ousmane Sonko jaay ak patriote yi? Pourquoi yéen ngor googu noonu mënu leen ko jël ngeen jéem ci jàng? Parce que mënu leen ko, amu leen xol bi. Jullit ay am xolu jullit.
Am leen ngor googu sax. As tuut rek laa leen wax, jël leen ci tuuti ndax mu jëriñ leen. Boo leen jëlee ngeen damm ci jox ñi nga xamante ne ñoo leen topp, ngeen am tuuti dignité, ngeen toog. Mais non, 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 xalaatu leen ko. Ba tey yéen a ngi ruuta mbaal, ba tey yéen a ngi jaxase, ba tey yéen a ngi def jëfu naafiq. Mais tey yéen kilifa diine yi ngeen di dem di toog di ñaan ci ñoom, nañ leen ñaanal njekk. Xanaa du ñoo fi nekkoon bi ngeen di jël ay doomi réew mi di leen boom, ñu leen di ñaan njekk? Macky Sall, jour bi ñu taxawee ne dañuy defante, ñu commencé defante, defante gi tar, kilifa diine moo ñu ñaan ñu may ko. Mais moom bi mu ko ñaanee dafa bañ ba tëdd ci suuf. Est-ce que seddoon ngeen bés bii? Lu tax wañaaroo leen woon loxoom? Bu nekkoon yéen ay Sénégalais ngeen, gëm-gëm ngeen am, yéen doo leen feebar ngeen faju ci réew mi, seen jabar du feebar faju fi, seen doom du fi fajoo, seen doom du fi jàngee, seen jabar duñ fi liggéeyee, seeni jabar duñ fi jure. Bopp bu mettee sax ngeen jël avion. Jàng bi am problème, dund bi am problème, santé bi am problème, ay waay, transport bi am problème, nit ñi ñëpp nekk ci jaaxle. Te benn état moo ko fi def pendant 12 ans yoo xamante ne 12 ans wu enfer la. Léegi yéen même personne yéen a ëlbatikuwaat naan sonn ngeen. Yéen kañ ngeen tàmbali ak kañ ngeen di sonn? 2021 ba 2024 yéen a ñuy mbugal, di ñu toroxal, di jël suñuy doom di leen dóor ay bal ñuy daanu. Est-ce que yéen sedd ngeen bi ñuy jël ay bal dugal ay nervi ñuy door ci suñuy kaw doom ñuy daanu? Nga gis xale boo xamante ne moom mooy yaakaaru famem, nga gis xale boo xamante ne ndeyam na mu sonnee ci moom ak dem ba dëgër ba mu am ci moom yaakaar, ngeen dóor ko bal mu daanu. Ba pare ngeen ëlbatiku naan fii ku fi dee yaa perte. Ngeen jël doomi jàmbur dugal ko ci kaso bi, di ko maltraité, di dóor, yàq ay cëram, yàq ay aruwam. Mu waroon tey doon soutien de famille, waroon yor soxna, kooku tey toog jabar sax mënu koo am. Te yéen ñi dem naan da ngeen di wuti wàllu bi, loolu di xew ci réew mi, yéen a fi nekkoon te yéen a ko jiite. Bi ñuy jël suñuy doom di leen dóor ay bal, seeni tànk di yàqu, yéen a fi nekkoon ak seeni loxo. Bi ñu jël suñu doom nga bind def reetaan rek ñu dugal la ci kaso bi, yéen a fi nekkoon. Mère Amidia 30 000 francs la yónnee ñaata at. Jël ngeen jigéen bu ëmb dugal ko ci kaso bi. Ba tey journal ba tey dafa am problème bopp. Ba tey boo ko dégloo da ngay xam ne kii fi mu jaar am na lu mu bàyyi ci moom. Mais ngeen ne loolu duñ ko wax, loolu duñ ko lijjanti. Ngeen ne loolu da ngeen koy boole ci loi lan amnistie. Alors réew mi ngeen sàcc da ngeen bëgg ñu boole ko ci, bu ñu dem dindi ko ba mu set ndax ñu jàmmaaloog yéen. Mais yéen yéen ay hypocrite, yéen a yor ci koy dëmm.